Mama Selbé nag, fan yi ñu nemmeeku ay tolof tolof yoo xamante ni fii ci suñu réew ñu ngi gis ñenn ñi di ko dund bokk. Muy ay accident yoo xamante ni dañ koy nemmeeku fan yi, accident yu bëri yu ci bëri doy waar trop, ba bu yàggul ñett si suñu ay naataangoo sax ñàkk seen ay bakkan tamit ci ay accident. Nan nga gisee mbir moomu? Ndax coow li bëri na, ñii ñu ngi naan ndogalu Yàlla la, ñenn ñu ngi naan dëkk bi ci boppam ñun kese dañu war a xam ne nekkuñu fi, te ñeneen ñi tamit dafa am lu ñuy laaj, te loolu faaw ñu koy sàmm suñu diggante ak ñoom.
Xam nga, man bu njëkk ba gëmuma ko woon, gëmumoon affaire yu jinne bi mu nekkee xale, mais bi ma commencé liggéey nii gëm naa ne jinne am na, ndax galotaal mi ngi dund. Dafa am benn jour may ànd ak moom di dem Jurbel bay wàññeeku. Gis nga ni sa doom di fowe ci mbedd bi, noonu la doomu jinne yi di fowe ci tali bi. Est-ce que yow di nga toog nga sa doom di fo, nga bëgg nga oto ñëw bëgg a fil sa doom, da ngay fil oto bi. Li ñuy laaj nañ leen ko jox, deret lañu bëgg. Bi may wax naan nañu génne, na président génne 99 nag, booba waxu coronavirus amagut sax, dafa yàgg. Te ndegam ñun ñoo dul bàyyi asimaan ñoom ñi xam ne ñu ngi ñuy gis, mën naa toog ñu ñëw toog sama wet te yow doo leen gis. Ndegam ñun ñoo dëgër bopp asimaak ñoom, tànk dindiwuñu loolu, tuur ci géej gi, tuur ci tali yi, barke Seydina Mohamed du dakk, du dakk. Man maa wax loolu, man maa ko waxoon, wër leen samay vidéo.
Foo ñu génne sarax.
Force force la. Tey nag damaa yorut, su nekkoon damaa yor kon man duma xaar président. Li tax ma sëf ko président, moom ci boppam mooy njiitum réew, moom moo ko gàlloo, moom moo ko war a def, moom moo ko war a def. Am na ñu ma dégg ñu naan dañuy gaafal président, ñene mooy sacrifier nit ñi. Pour lan lu ñuy wax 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 bu ñaaw boobu? Loolu noonu dafa xaraam. Koo xam ne reyante na pour doon njiitum réew, bëggal réewam lu baax moo tax. Su nekkoon Macky Sall lu mu ndékkee wala lu mu añee wala lu mu reere rek mooy tax mu doon président, kon moom du ko doon. Ñu di ko wax lu ne. Toog ci nguur dafa metti, nañ bàyyi doomu jàmbur, nañ ko bàyyi mu yeggale li mu sumb, parce que kenn gis nga xaj bay màtt du mbaw, ñiy mbaw yëpp duñu màtt, mbaw rek lañ fi nekkee, tànqal nit ñi wow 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 rek. Nañu may suñu jàmm waay. Lii lan la? Am Macky indi Macky moo def lii, moo def lii, su liggéeyee loolu damay bind Macky dégage.
Mais est-ce que du li mu tombé moo tax, le fait que tournée bi am?
Tombé amul, tombé sacrifié wul kenn. Nañ bàyyi loolu, loolu mooy tam nit dëmm baaxul. Kenn ku ci nekk danga koy seet te sa baay wala sa rakki baay wala sa nijaay wala sa mag wala say mbokk, doo bëgg ku leen wax naan kii day sacrifier nit ñi. Na leen sacrifier, sacrifier wu leen di. Léegi moom nan lay bëgg a jiitee réew di def loo xam ne day faagaagal waa réewam? Est-ce que loolu yenu na maanaam? Man nan laa lay bëgg a jiitee? Yow nga votel ma, kii voté, kii voté, ma di leen rey. Waaye nañ bàyyi doomu jàmbur tamit. Kii itam dañ kaa jur ci farata Yàlla sunnas Muhammad, ndeyam sonn lool ci kër baayam ba tax mu tekki. Xaj yi nañ bàyyi mbaw yi, xaj yi laa wax, nañ bàyyi mbaw yi mbaw. Xaj bay matte du mbaw. Gis nga ko war a matt muy Karim Wade, danga dégg mu wax.
Da nga jàpp ni Karim moo war a
Affaire bi rang la waaye rang la, rang la. Wax ma rang muy gaaw de, rang la, rang ay am P 2 3 4. Fi mu ne nii Macky Sall mooy P, Karim mooy 2, gisaguma fi 3, numéro 3 amul. Par un kese la, bu un demee beneen ñëw topp, rang la, ñaar lañ doon P2.
Te Karim nga gis.
Waaw, yàgg na waay, tey na piisam bu yàgg na ma waxoon Macky Sall avant muy doon président, 2 ans 4 mois avant. Karim tey na piisam bu yàgg balaa moo dem, balaa ñu koo tëj laa gis Karim yore ay dossier di ko tëddaale di ko jóg. Ma ne loolu de jaaxal na ma. Gis naa ko ni boobu baayam Ablaye Wade ma nga ca palais ba waaju la génn, ci laa gis Karim yore ay këyitam. Gis nga, man bugguma ku yee fitna Sénégal, duma fi dara nag. Taalibe Sëñ Tuubaa bu xeebu laa, bu xeebu nag, parce que politique sax man dama ko buggut. Xam nga lu tax?
Li ciy nekk, man bëgguma ko. Di nga gis nit ku dëggu, nit koo xam ne jullit la, boo ko xoolee xam ne jullit la, waaye tappale da ci ama am ba maanaam dañ lay yàq. Te barakati laa ilaha illallah, ku ci correctul, waxuma doo doon président de, waaye dina yéex de. Affaire bi rang la, amul buuxante de, buuxante amul, buuxante amul, voilà.
Merci maman ci éclaircissement yooyu. Ba tey ñu wéyal suñu waxtaan, bëggoon nañ rek xam sa xalaat ak sa gis-gis ci xew-xew yi nga xamante ni aussi ñu bëri ñu ngi koy ñaawla, muy dal suñu kaw, ñun jeunesse bi, ñun ndaw yi. Li ci ëpp nag ñun jigéen ñi, gis ci koo xamante ni soit dafay jékki-jékki rek réer ay mbokkam, wala ñu jékki-jékki rek mu daal di xëy rek faatu, faatu anam yu ñaaw nag. Du ñu fàtte mukk comme récemment rek kaaw ki nga xamante ni mooy Dieynaba, mu dal ko récemment, ay mbokkam xëy rek gis nii rek seen doom dem na, ñu jékki-jékki rek gis kooram sans vie. Dee yu ñaaw yooyu, ñaawteef yooyu nga xamante ni jeunesse bi lañ koy def, rawatina ñun ñi nga xam ne jigéen ñi, ban jàngat nga ci am ak noo ko gisee?
Waaw, am loo xam ne dama koy wax d'abord. Xam ngeen ne maa ngi waxtaan, mais Selbé Ndom seetkat la. Dakar Buzz, sama Dakar Buzz la. Borom Dakar Buzz du tere ma wax samay numéro pour jaami Yàlla yi ma soxla, ndax dafa am na ñoo xam ne ay trian lañu, ay sàcc lañu. Dañuy dem di ma mbuboo naan Selbé Ndom, maay Selbé Ndom, di woote bitim réew, lekk seen xaalis, te tukki dafa metti. Nekk ci àll bi liggéey, ab muus bu jóge fële, maanaam dem di jaar ci sa kaw naan la man la diw, te fekk diw moomu yëgut tinul. Man maa ngi toog ci sama néeg bi, sama saal bi sax du ma fi dugg, dafa ñaaw. Ñi nga xam ne dañ ma yittewoo pour seet, ku bëgg a xam lu leer ci sa jëmm ji, wool Selbé Ndom ci 77 744 39 18, 77 737 67 46. Ñaari numéro yooyu moom laay joxe. Dama bañ caméraman bi daggu ko, moo tax ma bàyyi ko ci biir. Maanaam di jaale sama bopp Dieynaba, di ko jaale fameem. Ñu ñëpp ay fameem lañu, ndax ñu ñëpp ay jigéen lañu. Mu doon déegu métti, déegu métti la vraiment. Am na yu fi jàll yu métti, mais bii tamit métti na trop trop, ndax xale bu ndaw amoo lu dul 25 ans, xaw ma 24 ans, suñu borom def nga am benn tuut tànk, muy doom ju góor mu am 3 ans. Maanaam man dey man seet naa ko, seet naa ko. Mais ki xasa dee, dee na rek, ñu ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, àllaaxiraam gënal ko àddinaam. Parce que ñooñ ji def lu ñaaw loolu, xam nañ ne ñooñu xam ne dañoo am yaay.
Bi nga ko seetee, loo ci gis?
Gis naa ko, gis naa.
Ndax coow li bari na.
Coow li bari na, xam nga ñëpp xam nañ ne man ragaluma, mais dafa nekk geste bi bu ñaaw, niñ ko reyee moo ñaaw. Te ka ko rey, góor ga ko rey, na xam ne am na yaay. Góor gi ko rey na xam ne dina am doom wala am na doom, xam ne ne am na ay rakk, mu jàpp doomu jàmbur def ko noonu, rafetul. Muy wax ci wàllu jigéen ñi, yow boo ñaawee kalaameel Yàlla. Affaire di ci nekk dafa bëri soxorante, am na ci maanaam lu doy waar moo nekk ci biir, mais wallahi duñu rëcc. Ñooñ def ñaawteef yooyu, Yàlla ngi leen di xaar. Am na kenn kuñ ko fi defoon, chauffeur papaam violé ko ba pare rey ko, ba pare ñëw ci dëj bi. Maanaam xale bu góor bu doon doxaan tamit benn xale bu jigéen, kooku am jëkkër ci ginnaawam, mu jóge Maroc ñëw jam ko, fekk mi ngi nekk en état de grossesse.
Lépp tout le temps, tout le temps jigéen ñi, jigéen ñi.
Jigéen ñi, jigéen ñi nañu moytu rek.
Yow tey ngay yaay, am doom bu jigéen, boo gisee yooyu, lum lay def?
Ah, xam nga, même bu ma amuloon doom sax, am naa ay rakk yu jigéen, te am naa yaay, dañ ma jur. Melentaan sax am na yaay, am na yaay. Nañu war a xam ne àddina bi, lu nit di def rek, Yàllaa ngi lay xool, di la ko bindal. Kenn ku ci nekk am nga piis, piis yi portable yooyu ngay dugal ci sa téléphone, mu lay génneel li nga bëgg yépp, am na ko, mi ngi fii ci doomu aadama. Kon nañu xam loolu bu baax. Dara jarul nga jël bakkanu doomu aadama. Kenn rek moo yeyoo rey, muy sunu borom subhanahu wa taala.
Mais am na benn point ma bëggoon ñu ñëw waxtaan si tuuti. Ñun jigéen ñi, lan nga ñu mën dénk, surtout sama génération bi, ci doylu Ci doylu.
Toog seen kër yi. Toog seen kër yi.
Dama am doom. Xam nga am na xale bu fi demoon ki doon jàng dem France, bañ ma laajee dama leen wax ne elle est saine et sauve. Ah, dem na, ah, dañ ko ma ne ah, elle est saine et sauve, mu ngi dund, dara jotu ko, deewul, dara jotu ko. Ba sunu borom may ma ci ndam. Mais nañ toog seen kër yaay yi, nañ toog seen kër yaay yi, nañ bàyyi appartement yi ñuy jël ci dem, nañ toog seen kër yaay yi. Ndax sama doom jii de kenn du ko laq loqarcee ci sama biir kër gi, ndax dama tëj fatt naa lépp. Bu may génn ma moom ñooy ànd. Ku ko def dara da xanaa danga xaar ba ma génn ma bàyyi ko fi nga dugg ci biir kër gi, sinon man duma ko jël kenn sama doom. Maanaam ñuy moytu appartement yi xale yi.
Dëkk ñun kese.
Appartement bi dëkk ñoom kese tamit. Xam naa tey gars yi dinañ ne Selbé dafa dal, mais sama journaliste bi moo xaw a kii rek, moo xaw a nooy tuuti rek, moo tax yënguwuma. Mais maa ngi koy jàlle ay mbokkam yépp. Vraiment naqarlu na ñëpp, ñëpp, ñëpp la naqari. Dee bu triste la. Dem sànni la ca fële, deret ji sotteeku ba ñaaw na trop. Yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Lii mu daj fii, Yàlla bu mu ko daj fële. Li mu daj, Yàlla nekkoon loo xam ne Yàlla da ko waroon def rek, nga xam ne ci àjjana yi gën a kawe. Te xale yu jigéen ñi, sama doom yi, nañu moytu, nañu moytu, nañuy daw tuuti, nañuy daw tuuti. Ñëpp dañ ne woon tubaab la, cat boobu sax mën naa yóbbu nit. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Te xale yu jigéen ñi daal nañu moytu bu baax.
Amiin.
Nañu moytu. Je t'aime, je t'aime du dëgg de. Je t'aime, je t'aime yow mën na trop ci gémmiñ, mais est-ce que am na ay je t'aime yoo xam ne dinañ egg ci xol? Eggul ci xol. Dañ lay bëgg a découvrir, dañ lay bëgg a découvrir maanaam, te fekk ñu nga bokk sa moroom bu ñu bëggal seen bopp.
Naxaate bi.
Mais gis nañ la rek, macha Allah.
Ñu xemmeem la.
Ñëw ba affaire soxorante aussi da ci am lu bëri daal moo nekk ci biir. Di ko ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana, vraiment àllaaxiram gënu ko àddinaam, ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour seeti kenn vraiment.
D'accord, defe naa leer na. Léegi ñu wax ci wàllum gisaanekat yi, ndax fan yi dañ ci gis benn phénomène bu doy waar, dem bay toog di joxe àpp sax wala di joxe ay tetal ni diw ak diw ak diw dinañ fi wàññeeku ci bu yàggul. Phénomène boobu noo ko gisee?
Loolu day du lu baax. Loolu idée bu soof la, xam nga.
Man bëgg naa xam sax na petaaw mën na wane loolu.
Kuy soldaar jógal maaj, colonel baa ngi door ñëw, ma seen chef.
Yaay chef.
Ma chef.
Foo ko teg?
Mbëri lu ñuy wax, xoolal sama kii.
Palmarès.
Sama palmarès. Damay dégg ñaan elle se prend pour qui? Ma ne man je me prends pour moi-même, je me prends pour être talibé Sëñ Tuubaa, xalifa Sëñ Moustapha Sy ki fi toj. Kenn mësu ko wee taxaw ne président 2 ans 4 mois mu des nga ne ko yaay doon président. Ku ko fi def? Nee ma yow waaye mu Neex.
Yaa ko fi def. Yaa ko fi def, yaa ko fi def.
Yékini ma def ci arène bi di ravager rek, ku taxaw ne ko xale bi moo lay daanele wetuk ndeyjoor.
Yaa ko def.
Tapha Tine yore deretam Bombardier, may leen deret dina tuuru, nit ñu bari ne du dëgg. Ku ko fi def?
Yaa ko fi def.
Maanaam mu xëy am trois combats: Lac Rose, Bathie Seras mooy daan papay kii Jéen Kayre, Boy Kayre. Lac Rose mooy daan écritage si nga mooy daan Ibakan ne ma déedéet. Ibakan dama ko tegaloon combat at bi. Léegi laa sama xol commencé tàng ci affaire combat, duma ko seetaan.
Waaye li tax loolu?
Non, léegi xam nga nit ñu bari ñu may xeex ci làmb ji naan na bàyyi wax nangam. Man Yàlla moo ma may. Man mbër ñëwul jox ma 1 million. Man dangay ñëw ma seetal la ci ñeenti pettaaw wax la. Gis nga kii lim ma may nii, soxna si.
Safiyatu keseng keseng.
Safiyatu keseng keseng. Lii nii dafa def xibaar. Moom li mu def pettaaw yi mu def dafa def xibaar.
Xibaar ay wax ay xibaar xibaar. Léegi boo ko jaaxaanalee day génne neneen, day génne maanaam ngay waxtaan ak góor ku déggoo sa yaay nga, loolu lay génne. Su ma defee nii di la wax yow, loolu lay génne. Lu ci nekk rek, macha Allah, dama ci aay nag, lii dama ci aay. Suñu borom moo ma ci may. Kër gi moo ko jënd. Mbër jox ma 1 million, promoteur jox ma.
Mais gars yi nee da nga ragal depuis nga wax ci diggante ci le combat Eumeu Sène boobu noonu ba léegi da nga ragal.
Non, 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 jógaluñ ma de. Sama goro baa ma fenal, fenkat bu mag boobu, kàcckat bi nga xam ne dama ko yore 3 at sama kër di ko dundal, amul dara, bàyyam joxel ko may gu njëkk ma bu aayoon. Nee na moo dëpp combat Eumeu Sène Modou Lo. Man maa jum, maa njëkk a gis Eumeu Sène jaaxaan ba mu jaaxaan, mu jaaxaan ko sama armoire. Ahmed Aïdara mi ngi dund, sama xarit la. Man la tribune dafa doon bindal chaque jour, ma wax ko Ahmed Aïdara, mu wax ko coach Eumeu Sène bi yore gàllaaja moom ci boppam. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, ak wajifa bii may déglu, mu ne Selbé mënuñoo daan. Xëy na ñoom tamit, xëy na ñoom tam dañoo jóg.
Waa léegi kon combat
Nit ku dul juum amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na xare Badar, li mu yéefari ñu ëpp li mu jullit, Yàlla dimbala ko, wàcc ay malaaka, malaaka ne ko idribuhum fawqa a'naqihim, jël leen jaasi yi ngeen taqale seen bopp ak seen baat. Mais am na Uhud boo xamee ne foo demee Màkka yow di nga dem jabalu Uhud. Jabalu Uhud yéefar yaa taxaw foofu, fala bàmmeelu Hamza nekk. Hamza bàmmeelam dafa gudd, nit ku njool la woon te gudd. Day am mënooy liggéey at ba at bi dellu si te day fët, day am. Waaye nag kooko wax ne moom moo ko defar combat Balla Gaye Modou Lo, ñu bëri dañoo waxoon Modou Lo day daan Balla Gaye. Man ma taxaw ne leen Balla Gaye day daane Modou Lo, ndax damaa gis Modou Lo tëdd ci pax ci loxo ndeyjoor.
Léegi am na combat yu ñuy dëgmal bu yàggul, bu yàggatul dara.
Déedéet, fi mu ne nii sunu palmarès moom lañ nekk.
Moom ngeen nekk.
Moo tax ma leen gars yi maa seen chef.
Waa d'accord, man nangu naa.
Wax ma ban seetkat moo fi taxaw ne leen dimanche bii di ñëw deret dina tuuru. Gis nga, xamul sax seet ba bëriwul tiitar. Yàlla moo ne laa tamshu fil ardi marahan, sama suuf si maa ko moom, te suuf si ngay joggi naan nii di tiitaru, bu ëllëgee suuf see lay war.
Mais ñoom dañu ne temps yi da nga Da nga fay temps yi, da nga fay, ñoom amatoo buzz.
Damay bañ, damay bañ.
Xewatoo daal.
Xam nga, macha Allah, macha Allah, sant Yàlla. Yow ku fi toj 2012, ku fi toj 2012.
Yaa fi toj 2012.
Ay yes, kon neex na. Barki Seydina Muhammad, man dara ma méttiwul. Am na seetkat yuy wax ne daa waxoon kii Sumbulu day tas, ma démentir ko, mu ne ma dafa xeebi. Moom bu amee li ma am day fecce benn tànk de. Kër gi ma gis, kër gi nga gis, seeta ma ko may. Petaaw yi yu raxut dara moo ma ko may. Man samay petaaw def ma ci béjjën, def ma ci laar. Kenn rang rang doo ñëw rek ne 10 de, da ngay def numéro 1, 2, 3, 4. Numéro 1 baa ngi nii. Man bañ naa ko, nit ñaa ngi may praté Selbé, man maay Selbé, kaay ma seetal la, di leen nax. Man duma woo kenn. Eh, aw ma dara, mais je suis digne de moi-même. Ñi nga xam ne dañuy taxaw naan ñii dañuy dee, loolu doxul. Du mën nañu te aay nañu. Nañ ma waxal ko combat Balla Gaye Bombardier pare na ci man, xam naa ko, pare na. Xam naa ki jël victoire. Barke Seydina Mohamed, wax nañ ma ko bu yàgg. Booba gis naa ko. Maanaam ñoom mën nañu, nañu wax.
Waaw, mayñ ci boobu ndam li fan lay dem, Géejawaay wala Mbuur?
Dégg loolu li ma la wax, nañu wax. Yow yaay kamoon ci man, waaye man nekkuma kamoon ci presse bi. Duma xëy rek wax la léegi lii. Léegi léegi màgg naa, màgget naa, bopp baa ngi am bi jaaw. Passé naa, def naa ci 11 ans de carrière, du benn fan.
Dëgg la.
Xam naa ko, ñoom dañoo aay. Nañ wax combat Balla Gaye kii kan mooy daan, ndax jël lay doon wala du doon jël. Ñu dañoo aay, nañ bàyyi dóor yi. Gis naa ko def Farba Ngom, man sama bopp, man mu def suma photo. Man dama wax Farba Ngom dara, damaa gisal Farba Ngom dara. Journaliste bi ko def dinaa lay ak moom àdduna, àllaaxira de layoo ko moom fii ci àdduna.
Sëriñ yi mën a fen mel ni sama goro bi nga xam ne dañuy dóor bëgg a jël martaba Selbé. Ay li nekk sama bopp bi dama ko judduwaale. Léegi ñëpp keroog dama xool commentaire bi, ñu naan dóorkat la, xamul dara, te effectivement ku mënoon a faj faj sa baay doo ko bàyyi mu dee. Nga ne ay nga sëriñ nga, sa baay feebar, sa baay bi la jur faral Yàlla sunus Muhammad, ñu ne kii moo la jur, te yow nga ne mënoo koo faj ci ay lan? Kàcc kàcc tabaxul kër de. Waxatuma laa yéegal étage. Kàcc tabaxul kër de. Nañ bàyyi dóor yi, ku ci man del wax combat bi ak bii, waaye diw dina dee. Nañuy wax muy leer, nañuy wax muy leer, bu ñu tiital famille doomu jàmbur yi. Man am na yoo xam ne dama ko doon gis, mais duma taxaw.
Du lépp lañ, du lépp lañ.
Non, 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 am na loo xam ne sax yow baal leen ma de, am na loo xam ne maanaam du lu ñuy wax sax te ñoom gisuñu dara, ay dóor la, ay façon dóor la. Gis naa ci ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom ñooy doomi sëñ Muntaxa, teg dil benn borom alal, benn milliardaire, ne mën nañoo faj jabetam, teg ko dil te mënuñu dara, kàcc rek. Sama goro bi ci la. Nañ bàyyi fen yi. Yàlla bëggul lool, yonent bi bëggul lool. Yi nga Selbé, ku ko bëgg a suul, demal ca ker, demal ca ker nga jéem a suul ker gi. Marabu tay taj baak tout. Ey man taalibe Sëriñ Tuuba laa. Li bind ci sama pooj bi alquran, sama sidit yi dinaa wane li ci nekk, lu naturel la ci man. Nañu bàyyi dóori, ku mën demal seet lii lii la, lii lii la. Man lii rek bu ñu ma ci woowoon Dakar Buzz léegi, boo ma ko teppiloon léegi ma wax ci lu leer.
Waaw, dañ ko waroon teppi sax nag, wax dëgg fa Yàlla nga seet nag.
Suñu borom may na ma loolu. Kon damay wax képp ku ma soxla woo ma, joxe naa numéro 77 744 39 18. Waaw, nay leer. Ku mën day def, ku mën waaye tee ngaa toogi waay.
Aïcha, defe naa leer na. Ñu koy jaajëfal bu baax. Maman Selbé la ñu seet si woon tey ci biir émission Tassé. Ma bàyyi ko mu tàggatoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu doon teewlu ah boobaax léegi.
Waa di gën a sant Yàlla rek saa su nekk, julli ci yonent bi, di gën a yeesal sama njébbal ci Sëriñ Tuubaa, di gën a feddali sama kóllëre ci Sëriñ Moustapha Sy, di wax àdduna bi nañuy def ndànk. Sëriñ si dóor temps yi ëpp na torop. Dama bindoo wut tooñ, waaye ku ma tooñ danga ciy bëgg a génn nag mu tëla moom, ndax dama du tooñ. Maanaam mën nga liggéey sa liggéey te du tax ñu nax Fadel pour bëgg a lekk xaalisam. Boo naxee Fadel tey da nga yàqule, ndax di nga lekk xaalisam de, waaye doo lekk xaalisu Amza. Mën naa xam ne yaa ngi ci Amza, dina ne kon déedéet, kii day lekk sama xaalis. Dëgg ñu xam ne yóbbuñu dara, lépp lañ koy bàyyi. Ñuy def ndànk, kenn ku ci nekk sa wërsëg bu Yàlla bindi sëb jë, balaa ngaa dee dinga ko lekk. Wax ne nañu bàyyi Macky Sall, bàyyi leen Macky Sall mu eggale troisième mandat, yeggaguñ ca sax. Bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di tuumaal naan mooy sacrifier nit ñi. Kenn du doon njiitum réew di rey sa askan. Bu doon loolu la kay mu yebal soldaar yi, ñoo gën a gaaw. Borom mété yi ratatatatat moo gën a gaaw ñuy wodd. Ah, ngeen seen gis yenn saa ñuy gis ci documentaire yi tubaab yu njëkk ya nañuy reye ab dëkk, dañuy bàyyi ba dëkk ba dajaloo, espion dem espionné, mu ne leen am na ñii ñu ngi kii fii, ñu dajale gis leen Macky Sall rey kenn. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji tamit naan accident yi réew mi laaj ay sarax rek, ay sarax dafa yàgg cosaan la ci maam yi, mais naan mooy sacrifier xërëm yi muy def. Ku gis Macky Sall def xërëm tamit dafa am doom, am ay rak, amoon yaay mu génn àddina, amoon baay mu génn àddina, bokk ci xeet bu baax. Nañu bàyyi li ñuy def. Xaj yay màtte nag moom mbëwuñ, xaj buy màtte dañoo ne la carfal, waaye du nekk naan woow woow tànqal nit ñi. Suñu nopp yi sonn nañ, nañu may suñu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a doon teewlu waxtaan bi, di remercier sama équipe technique Seydou ak Mouhamed, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox daje très bientôt incha allah si yeneen jotaay. Amza du ma ko fàtte, xam naa kaldu bee ko jàpp.